الرسول وآل الرسول محبة مستمسك بالهدى، لهم في فؤادي هوى من هوى أبيهم أليس.
الإمامة الشيعية السبئية.
Mbokk yi, chiite yi ni mu nekkee seen aada, génneti nañ feneen. Xam ngeen ne ñoom dañuy gëm ne am na 12 imaam yoo xam ne dañuy bind di wërsëgal. Ñooñu ñooy ñi am wilaayatu takwiniya boobu ñu leeraloon ci ay bind yu jiitu. Ñooñu ñooy ñi nga xam ne dañuy àtte ci mbooleem mbir yi xew, dañuy àtte fii ci àdduna, di àtte yowmal qiyaam. Mbir yépp ci seeni loxo la nekk. Ñoom nag nee nañ pas-pas boobu nga xam ne boo seetloo ci taarix da ngay gis ne Abdullah Ibnu Saba moo fent bile pas-pas, moo njëkk a saxalal Ali ibn Abi Talib jëfi borom bi subhaanahu wa taala ne moom Ali daf koy def. Moom moo njëkk a wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne woon ginnaawam Ali ibn Abi Talib mooy nekk imaam, mooy nekk xalifay jullit ñi. Chiite yi ci loolu lañu yéeféerloowee mboolem jullit ñi, ndax ñoom tuxal nañ ci ki ñuy wax al-Mufid ci ne mbooleem imaam yi, képp ku ci weddi kenn rekk, su booba dangay weddi Yàlla subhaanahu wa taala. Ñu ne yeneen mbindaafoon yi sax, mbokk yi, bu leen ree, waaye lii seeni kàddu la, danañ ko dégg léegi. Nee nañ même mbindaafon yeneen yi nga xam ne ay ndundat lañ ak ay gàncax ba ci ay mala, ku ci weddi benn imaam ci 12 imaam yeeg ñaar yooyu, dangay weddi Yàlla. Ba xaal sax weddiloo nañ ko Yàlla, nee nañ xaal boobu yéeféer la, wala iyaazu billah. Mbokk jullit ñi, lii day doy na waar. Kenn ci ñoom mu ngi wax, nee nañ seen imaam bi benn bis doon na lekk xaal, mu fekk xaal bi mu ngi wex xàtt. Nee na mu sànni ko. Bi mu ko sànnee, mu ne xaal bii day saxalul wilaaya ak ahlul bayt. Mu ne xaal bii day li tax mu wex mooy gëmul imaam yi nga xam ne ñooy imaamu ahlul bayt yi. Ñu dem ne njaay àll yeeg rab yi, am na ci ñoom ñoo xam ne dañoo weddi imaamu 12 imaam yi ak ñaar, am ci ñoom ñoo xam ne gëm nañ ko. Ñu dem sax ba yegsi ci malaaka yi, ñu ne am na malaaka yoo xam ne dañoo weddi wilaaya ak Ali ibn Abi Talib. Dem nañ sax ba ne am na ay yonent yu weddi wilaaya Ali, Yàlla daal di leen teg ay nattu. Lan lañuy tegtaloo? Li borom bi subhaanahu wa taala wax ginnaaw bañ ca yokkee lañ ca yokk.
مستدلين بهذه الآية.
Sa'ala saa'ilun bi'adaabin waaqi' lil kaafiriina laysa lahu daafi' min Allahi dhil ma'aarij. Te xam ngeen aaya bi dafa wàcc ci yéeféer yi nga xam ne dañoo ne bu fekkee ne li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax dëgg la, ne Yàlla wàccee mbugalam, waaye ñoom dañ koy jël wàccee ko ci mboolem nit ñi nga xam ne dañoo weddi ci seeni waxin, dañoo weddi wilaaya imaam yi nga xam ne ay imaam lañ yu di 12. Dem nañ sax ba naan li borom bi subhaanahu wa taala di wax naan waqifuhum innahum mas'uluun, bu yowmal qiyaamee ñépp Yàlla da leen di taxawloo, nga xam ne ku ci nekk des na la laaj la nga doon dund ak loo ca def. Ñu ne loolu li ci Yàlla jublu, waqifuhum innahum mas'uluuna an wilayati Ali ibn Abi Talib. Lii dey ñu ngi laaj boroom xam-xamu chiite di nañ ñu indil aaya bu leer bu sax ci alquraanul karim ci biir 6000 aaya ak 200 aaya ak 36 aaya yi nekk ci alquraanul karim. Nañ ñu ci indil benn aaya rekk boo xam ne dafay wax ci seen pas-pas boobu di al imaamiya, nga xam ne dañ ciy gëm 12 imaam.
احشروا الذين ظلموا وأزواجهم وما كانوا يعبدون.
Nee na bi Yàlla naan jéng leen ñi tooñ ak lañ doon jaamu ci lu dul Yàlla, nee na ñoom ñépp nañ leen jëmale ci yoonu jahannam.
وقفوهم.
Nañ leen taxawloo nag su boobaa.
نقطة تفتيش.
Neen dañ leen di inspecté, di leen taxawloo, di leen laaj, di leen wax taxaw leen.
Stop. وقفوهم.
Taxawloo leen leen, ñoom dañ leen di laaj.
عن أي شيء؟
Lan lañ leen di laaj? Mooy wilaayatu Ali ibn Abi Talib.
ولاية علي.
Nee na xadiis yi ak njàngale yi ñëw ci waa ahlul bayt yépp dañuy wax ne lii wilaaya Ali lay doon.
عن ولاية علي.
هذا نسميه
Xoolal, dem nañ ñu ne jant bi biñ ko gaaralee wilaaya ak imam Ali dafa dëggal, moo tax jant bi leer nàññ.
Waaye weer wi nag dafa wedd wilaaya ak Ali ibn Abi Talib. Yàlla daa di yónni Jibril, Jibril daa di ñëw dóor weer wi, daa di koy mbéj, leeram daa di dem. Moo tax ngay gis weer wi yenn saay du am leer, ngir ne dañoo dindi leeram, ndax weer wi dafa weddi wilaaya ak Ali ibn Abi Talib. Yemuñu ci, ñu ne yonent Yàlla Yunus bi ko jën bi wanne, li tax jën bi wann ko mooy Yàlla daf ko gaaralal wilaaya ak Ali ibn Abi Talib. Yunus daa di koy weddi. Xoolal li ñuy wax.
وذا النون، يعني صاحب النون، يعني وين نون؟ هذا له اسم يعرف الإمام. قال له ها.
Yonent Yàlla Yunus bi ko jën bi wanne, li tax jën bi wann ko mooy Yàlla daf ko gaaralal wilaaya ak Ali ibn Abi Talib. Yunus daa di koy weddi. Xoolal li ñuy wax.
فرفضها، فكان حكمه أن يكون في بطنه في الظلمات.
Xam ngeen ne lii, mbokk yi, même xale yu ndaw yi sax duñu ko dëggal. Lii nga xam ne ki ñuy wax Abdullah ibnu Saba, nga xam ne ca yahud yi la bokk, waaye di fexeel lislaam, taxoon na ba mu dugg ci biir jullit ñi di woote ne ku gëm la, ba mu dugal ci ñoom pas-pas bu mel nii. Tey moom la chiite yi di jël di tasaare pas-pas yi nga xam ne yu doy waar la, pas-pas yi nga xam ne ku jëfandikoo sa xel tuuti rekk danga ko weddi, te ñu ngi koy taaral di ko tasaare fu nekk ci àdduna bi. Yàlla nañ ci Yàlla musal.
إلى الله من كل من أساء لهم فافترى واعتدى. برئت إلى الله من كل من أساء لهم فافترى واعتدى. أساء